Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Tey nag vidéo bii ñu leen indil moom sedd na xol. Lim ciy wax, li tax ñu ne sedd na xol nag, te donte ay tiijaan lañu, dinañ ci ñëw. Nañu déglu ba pare, su ko defee ñu ñëw ci li tax ñu wax ne sedd na xol.
Mag ñu bari sentir nañu ne jàkka yi léegi ndaw yu bari toogatuñ ci mbalaanu wasifa yi. Te nag damay am lu ma liir ci benn téere ku ñuy wax.
Waaw, balaa ngaa wax li nga liir ci benn téere, mbokk yi, dégg ngeen ko, nee na mag ñu bari wax nañu ne xale yi teewatuñ ci mbalaanu wasifa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu koy sant Yàlla la, loolu koy sant Yàlla la. Ségam ndaw ñi toogatuñ ci mbalaanu wasifa, kon koy sant Yàlla, ndax mbalaanu wasifa toog ci bidaa la, te tamit toog ci bàkkaar nga fay jële, doo fa jëlee tiyaaba. Loolu na leer. Lépp loo xamante ni Yàlla jàngalewu ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko, nga koy def jublu ci jaamu Yàlla, doo ci am tiyaaba, ay bàkkaar nga ciy jëlee, parce que dangaa waxal Yàlla lu dul dëgg. Dangaa ne lii mën nañ ci am tiyaaba, fekk ne Yàlla wax ko. Te Yàlla nee na: wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiba. Mu ne ana, mu ne kan moo dàq sos ki nga xamante ni day sosal Yàlla ay nar? Ana kan moo dàq tooñ ki nga xamante ni day sosal Yàlla ay nar, ne lii nii da ngay am tiyaaba, te fekk ne yow Yàlla wax ko. Yàlla moom moo war a wax ne lii boo ko defee da ngay am tiyaaba, lii boo ko bàyyee wala nga def ko da ngay am bàkkaar. Loolu Yàlla moom moo ko war a def, moo ko war a joxe. Moo tax Yàlla di wax naan: am lahum shurakaau sharau lahum min ad-diin maa lam ya'dan bihi llah. Moo ndax da ngeen am ñoo xamante ni da ngeen meleen di bokkaaleel, ñu leen di yoonal ci diine gi loo xamante ni Yàlla joxewu ci ndigal. Képp ku la jox mbir ne la jaamoo ko Yàlla, dinga ci am tiyaaba. Su boobaa boo jëfee loolu noonu, yaa ngi am bàkkaar, te tamit yaa ngi koy bokkaaleeg Yàlla, parce que dafa am loo xamante ni Yàlla moom moo ko jago, mooy yoonal ci lislaam, wala mu jox ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko am nga droit yoonal ci lislaam. Su boobaa ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Waaye nag bu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn amul ndigal di wax naan lii nii dafa xaraam wala lii dafa dagan. Yàlla subhaanahu wa taala sax jubbanti na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu naanee benn lem bi nga xamante ni benn soxnaam moom moo ko joxoon, histoire bu gudd la, waaye liñ ci yitteel rek mooy yonent bi ba mu bëggee xaraamal lem ci boppam, Yàlla na ko wax: lima tuxarrimu maa axalla Allaahu lak? Lan moo tax ngay xaraamal loo xamante ni Yàlla daf ko daganal ci yow? Gis nga ko. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul droit sax di daganal dara wala di xaraamal lu jógewul ci Yàlla, déedéet. Kon nag waxuma la ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xamante ni wasifa moom.
Alxaaji Ahsan al Baxili bind ko, ñu bàyyi ci xel. Téere bi mu ngi tudd Ashurbu Shaafi min al karamil kaafi fi jawaahiril maani. Mu ne bu ñu lalee malaanu wadifa, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee, li muy njëkk a def mooy vérifier kan moo absenté ci
Waaw mbokk yi, foofu noonu nee na bu ñu lalee mbalaanu wazifa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu teew, nee na day vérifier xool kan moo absenté. Léegi loolu fan la ko Yàlla waxee ak fan la ko yonent bi waxee? Ndax yonent bi xamul woon wazifa. Wazifa ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñëw, Cheikh moom moo ko fi indi, te Cheikh moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawantee nañu lu tollook ay junni at. Waa léegi kon fan la ko yonent bi waxee ak fan la ko Yàlla waxee? Loolu seen bànneexi bakkan dong la. Loolu même bu ko Cheikh waxee wala keneen wax ko, Ali Harazim ak ku mënti doon, loolu kenn du ko gëm ne yonent bi day teew ci mbalaanu wazifa yi. Léeg-léeg nag nga dégg yenn tiijaan ñu lay wax ne la ku la wax ne yonent bi mënut a teew ndax Yàlla nee na wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ñi bu ñu jullee ci man dañ may delloowaat sama ruu, dañ may delloowaat sama ruu, su ko defee ma fay leen. Yonent bi bu mënee loolu kon mën naa teew ci mbalaanu wasifa. Loolu kenn waxu ko. Xam nga lee waxu yonent bi la, te yonent bi wama yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam, lu mu wax Yàlla moom moo ko wax loo. Waaye cheikh day wax ci bànneexu bakkanam, keneen ku dul cheikh sax day wax ci bànneexu bakkanam, ndax kullu bnu aadama xattaa, doomu aadama yépp ay juum. Kon léegi lan moo ñuy wan ne cheikh la mu wax tegu ko ci bànneexu bakkanam? Yow bu la neexee exemple nga gëm waxu cheikh ne cheikh moo wax lii, waaye beneen boroom xam-xam mën naa wax ne loolu dëgg. Léegi kan moo leen di àtte? Ki leen di àtte mooy Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Kon loolu dara du ci dëgg ne yonent bi day teew ci mbalaanu wasifa yi, amul tegtal ci alxuraan, amul tegtal ci sunna. Naka noonu tamit ne day laajte ñan ñoo manqué ci wasifa bi. Xanaa bu doon day laajte sax fekk mu xam luy wasifa, wala mu fekke ba ñuy créer wasifa. Waaye wasifa yéen seen jëm bopp tiijaan yi am na ñoo xamante ni duñu ko def, jàpp nañu sax ci lislaam la bokk, ci kon boog seen tarixa boobu la bokk. Ba pare ngeen bëgg a rey ak nit ñi naan ay yonent bi.
Su amee ku absenté, Sidi Ahmad Tidiane yi lay laaj ne ko ana diw.
Laa ilaaha
Misaal bi nag lu yomba misaal la ci àdduna, ci lu xel mën a takk, mooy ku am société, nga am chef de groupe, boo absenté ku ñuy laaj sa chef de groupe?
Waxi caaxaan yi.
Ana diw. Bu dee da nga feebar la wala nga feebar wala nga deele, danaan dafa feebar le wala dafa feebar wala dafa deele. Bu dee da nga am.
Waaw mbokk yi, dégg ngeen ko misaal bi mu joxe, nee na bu fekkee da nga am société, am kenn ko absenté, boo ko laajtee chef de groupe bi moo lay wax ne la diw dafa absenté ndax dafa feebar wala nangam wala nangam. Léegi même bu ñu leen nanguloon ne yonent bi day teew te du teew, yonent bi même bu ñu leen nanguloon ne day teew te du teew, léegi cheikh génn na àdduna, moom naka la xamee kumpa kii teew na ci mbalaanu wasifa, kii teewul? Wallahi man tijaan yi man dañ ma jaaxal, ñiy gëm genre wax yi ba pare nag mbooloo ñoo fi toog, ñu nekk ay mukallaf, ay mag di gëm waxi caaxaan yi nga xamante ni dara du ci dëgg. Ku dee ba yax yi fënëx sax yi lekk ko, nga naan day teew ci mbalaanu wasifa, moom mooy contrôler di xam ñi ñëw ak ñi ñëwul. Yaa jaahil, Yàlla nañu Yàlla musal ci lii. Wallahi alazim, lii du diine ku am xel, lii moom diine koo xamante ni ku ñàkk xel diggantaan, koo xamante ni du utiliser sax xelam moom la.
Ngànt ba tax ñëwuloo ci malaan bi, Sidi Ahmad Tidiane yi mooy tontu yonent bi ne ko dafa am ngànt, lii mooy ngàntam.
Mel ni ko xam kumpa. Laa ilaaha illallah.
Waaye Alxaaji Ahsan Albaxi.
Gis nga kumpa kenn xam ko ku dul Yàlla. Yàlla lu mu wax: wa indahu mafatixul xaybi laa yaalamuha illa hu. Mu ne ca moom la caabi kunte yi kumpa yi di nekk, kenn xamu ko ku dul moom. Yonent yi sax ci seen jëm bopp xamuñu kumpa lu dul lu leen Yàlla xamal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla daf ko wax ne ko Xul, yow waxal nit ñi, walaw kuntu aalamul xayba lastaksartu min al xayri wa ma massaniya suu. Wax leen ne leen yi man su ma xamoon kumpa ni kon damay bërile ay yiw. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaata yoon la doon toog këram cin du fa tàkk? Su xamoon lu muy def vite fait rek mu am alal wala mu am loo xam ne da koy dépensé, du ko def. Xamul kumpa. Moo tax wax na ko, mu ne tamit wama massaniya suu, ni kon lu bon du ma dal. Ñaata xare la gañe, la dem ñu gañe ko, damm bëñam ak yeneen ak yeneen, ba bi muy génn àdduna sax am na bor. Yii ay waxu caaxaan la, waxi caaxaan dëggantaan la. Ba pare nag ngeen ne kenn du ko wax.
Mu ne bu fekkee amuloo ngant sa bakkan, yaa nga toog ca taatu jàkka ja di waxtaan wala yaa ngay seetaan football te wasifa bala nga xam ne yàggul nga bañ a wasifa. Mu ne buñ laajee si Ahmad Tijaan yi day sëgg rek, du tontu.
Subhanallah.
Ñaareelu yoon bu la laajtee fekk na amuloo ngant, day sëgg rek.
Subhanallah.
Ñetteelu yoon dootu la laaj. Te nag loo naan amul fekk na am na. Mag ñi nekk Sénégal ñi ci daan gis yonent bi ci malaanu wasifa kenn xamul nu mu toll. Xaadi Ali Jabu.
Loolu dara du ci dëgg. Ñaata ay tiijaan ñoo xamante ne bàyyi nañ wasifa bi, ñoom laa laaj, ñu nekk ay sunnit, ñu ne mos ñoo gis yonente bi. Loolu du dëgg. Seytaane xanaa ngeen fay gis.
Tëngéej danaa def bu toogaan ci malaanu wasifa bi day gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Hadj Malick moo ko dindi ci moom. Moom la ñëw siyaare ci benn bés mu am lu mu jàng ci loxoom, raay ko ci kanamam, gisatul yonent. Mu ne ko bàyyi, bul ko gisati, damay bañ gis gi nga koy gis nga woru ci.
Ma ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkoon ne da ngeen ko gis ni kon dina leen wax ne leen ngeen bàyyi seen bidaaya balaa ngeen génn àdduna. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp koo xamante da ngaa sax ci bidaa ba